Yu bëri moom ngay toggee Alfi. Alors tey nga nar a farci sa yi nga indi.
Waaw Pape, mu nekk ay batbout, parce que xam nga ni batbout.
J'arrive pas à prononcer ça, moo tax ma naan la yi nga indi.
Waaw, moo tax li nga andi batbout mooy mburu bu yi nga xamante ne recette bi mi ngi jógee Maroc. Donc li koy defar yomb na trop te am na fi, muy farine, levure boulanger ak xorom ak ndox. Donc moom la ñu jël mélanger ko, mel ni kuy defar comme sunu ay fataaya rek. Mais ñoom seen particularité mooy dafay rond, maanaam mooy mburu bu rond boobu nga xamante ni ñoom en général dañ koy faral di utiliser. Donc li ñu ko décidé farcir nag mooy viande hachée bi nga xamante ne togg nañ ko ba pare, parce que dañ soxla woon quand même mu sedd avant ñu koy def ci pâte bi. Donc dañu jël viande hachée, jël courgette, jël ñaari xeetu poivron, bu jaune ak bu orange, donc jël laaj ak épices yi nga xamante ni ñoom tamit Maroc la ñu baaxoo, lu ci toll ni mel ni cumin, lu ci mel ni cannelle, lu ci mel ni ras el hanout. Donc def ko ci biir, togg ko Pape. Bi ñu paree def ci tuuti persil pour mu andi maanaam touche de fraîcheur bi nga xamante ne moom la herbe aromatique yi di joxe. Donc li particularité wu recette bi mooy dañuy jël viande hachée bi jéem ko dugal ci pâte bi te du déborder, maanaam du génn. Donc loolu nag, comme ni ma koy faral di defee chaque matin Pape, dañ ciy ànd ak les beurre Sofia, parce que ñoom ñoo ñuy gunge ci partie cuisine bi, di ñu permettre quand même ñuy réaliser suñu ay recettes enrichies en produits laitiers te riche en vitamine A et E. Duñu leen fàtte saa su nekk, parce que dugg na moom la ñuy utiliser pour toggee ko suñu ay viande hachée. Donc moom yooyu tam ci yeneen xeetu baax baax yu beurre Sofia mën la, maanaam su fekkee da ngay togg loo xamante ni bëggoo matière grasse yu bëri, mën nga jël beurre Sofia toggee ko ko au lieu nga koy toggee dëwlin. Donc dañuy jël maanaam farce bi bu sedd bi nga xamante ne bàyyi nañ ko mu sedd, njëkk ko def ci benn couche bi, maanaam couche u pâte bi nga xamante ni étalé nañ ko. Donc jël kubéer bi, donc def ko ci biir, jéem a fermer maanaam rebord yi. Donc bu ñu koy fermer nag, mën nañ ci def tuuti ndox pour nga xamante ne daf ñuy permettre ñu souder ko. Donc bu ñu ko defee nii, dafay mel ni genre galette, daf lay jox galette yi nga xamante ne en général dañ koy gis ci commerce bi. Ñaari façon, ñaari technique nag mën nañ ko utiliser pour togg ko, maanaam jël sa poêle bi nga xamante ne moom laa wan léegi mati, nga def ci sa dëwlin, def ko ci benn farce bi ba mu dooree, nga delloo ko. Su fekkee tamit mën nañu jël lu gën a sakkan, comme ni ma ko defee, dama jël siis yi nga xamante ne ñoom laa njëkk defar, enfourner ko pour mu permettre ñu quand même ñu gagner du temps. Mais mën nañ ko togg ci gaz Pape, comme lobb gaz Maam Jaara yi nga xamante ne ñoo nekk ci wet bële, pour mën ñu jàppale tamit ci waañ bi. Donc nii rek lañ koy defee Pape, jël batbout yi, farcir ko, donc saaf ko. Su génnee ñu déguster ko. Mën nañ ko lekkee moutarde, mën nga ci def kaani, mën nga ci def ketchup, ça dépend, c'est au choix. War nga lekk ko Dafay mel comme fataaya.
Dafay mel comme fataaya, d'accord. Ok.
Donc juste rappeler que su fekkee dañuy togg viande hachée yi, nañ ko assaisonné ba mu saf, maanaam def ci xorom, poobar, def ci kaani ak saf safal yi nga xamante ne moom lañ ciy def yëpp, parce que su xasee ba dugg ci biir, soo ko xasee ba farcir, dootoo ko mën a assaisonné. Moo tax genre farce yu mel ni dafay baax nga defar sa farce mu ñor ba pare. Donc pâte bi rek la ñuy may temps pour mu ñor. Viande hachée bi ñor na ba pare, ñu mën ko déguster en privé Pape Cheikh, toujours avec les beurre Sofia.
Voilà, et puis on va permettre invité Oustaz.